أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen site internet bi ñuy wax Alxadimiya, te di leen siyaare ci weeru rajab bi, te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Amoon yéene nag ki am ay tomb yu ñu waxtaane ak yéen ci dana jëm ci julli. Tomb bi biñ ciy njëkk a ubbi mooy gis nañ ne waxtu julli yi waras na cee def am njàngat, ndax dafa mel ni julli di jëlewuñu seeni waxtu ci benn barab, te waxtu yépp ci benn barab lañ ko war a jëlee, ndax ci benn xadis ci la waxtu julli yépp génne, ñu war cee dellu ñun jullit yi ngir dàkk waxtu wi nga xam ne ci la Yàlla bëgg ñu jullil ko ci julli yu juróom. Am na xadis bu ñuy wax xadisu imaamatu Jibril, xadisu imaamati Jibril bi sunu borom rañaane Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi ba jox ko julli ci ak tënk, mu nekk juróomi julli, muy wax ñuy wax julli yu juróom. Sunu borom da ko jox rek lim bi, waaye waxu ko niñ koy jullee ak waxtu wuñ koy julli. Waaye dafa waajal beneen programme, muy sunu borom dafa yebal Seydina Jibril alayhi salaam muy wàcc di fekk yonante bi fam nekk, di ko jiite julli yi. Julli gu ci nekk Seydina Jibril jiite na ko Seydina Muhammad ak ña fa nekk ñaari yoon ci diirub ñaari fan, maanaam 48 heures. 24 heures yu njëkk yi ci njaal beenu muxtaar yi la wàcc fekk ko fa mu nekk, mu ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko julli googa. 24 heures yu mujj yi ci mujji muxtaar yi, nga xam ne kon ci hadiisu imaamati Jibril ci la ñuy jëlee julli yi juróom, nga xam ne fuqahaa yi dañoo wax ne ñaari waxtu la am: benn nga jooxe ko wala nga fay ko. Jooxe mooy julli ko ca waxtu wa, fay gi mooy gannaaw bu waxtu wa jàllee mu nekk bor ci saw loos, nga war koo fay sa giirub dund. Waaye amaat na it ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy waxtu wi ñu tànn, ñu di ko wax al waxtul ixtiyaar yi ak al waxtu daruri yi. Waxtul ixtiyaar yi moom Yàlla moo yebal Seydina Jibril ne ko wàccal nga seet sa waay foo ko fekk nga jiite ko julli gi, ngir mu mën a xam limub rakka yi ak waxtu wi ñu koy julli. Nga xam ne daruri bi la borom xam-xam yi ci seenu farlu lañ wut luñ dolli ci waxtu yi muxtaar yi, ngir dimbale ki nga xam ne bëgg naa julli waxtu wi ci ak joxe. Waaye waxtu yi nga xam ne moom la suñu borom bëgg ci waxtu wu nekk ci julli yi juróom, Sayyiduna Jibril moom la Yàlla yebal mu wàcc ci kaw suuf fekk yonente bi fa mu nekk, mu ne ko jugal julli ko, mu jóg mu jiite ko limu rakka yooya. Kon hadis boobu laa bëggoon tey ñu def ci ab taxaw seetlu, muy hadisu imaamati Jibril, nga xam ne ci la ñuy jëlee ñun jullit yi sunu waxtu yu julli yu juróom, maanaam sunu waxtu, maanaam muxtaar yi, ñi di wax muxtaar, ñi di wax al waxtul ixtiyaar yi. Mi ngi ko njëkk a wàccal tusbaar. Tusbaar kañ la wàcc? Ma nga njëkk a wàcc bi keroog jant bi jengar bi ko, bi keroog jant bi jengar bi ko. Xam nga jant bi, sëñ Mbàkke, buy doog a fenk, ci côté penku lay fenke. Foofu sax xam naa la turu penku yu jóge, waaye day yéeg. Buy doog a fenk, keru jëmm ji day gudd lool, waaye lu mu gën di yéeg, ker gi day gën di gàtt. Jëmm ju mën a doon, nay jëmm ju taxaw, na di garab, nay bant buñ sam, lu jant bi di gën di yéeg, ker ga di gën di gàtt, di gën di jege boroom. Waaye bu demee ba nekk ci digg asamaan, nga xam ne day tiim boppi jëmm yépp, bu boobaa ker yu bari dañuy dugg ci seen biir ci yenn jamono yi.
Dañuy dugg ci biiru jëmm ji, waaye am na jamono yoo xam ne bu jant bi nekkee ci digg bopp yi, ker gi day féete càmmooñ wala mu féete ndeyjoor. Kañ lay féete càmmooñ? Mooy bu jant bi waawee ndeyjoor. Kañ lay féete ndeyjoor? Mooy bu jant bi waawee càmmooñ. Waaye jamono yi jant bi jaar ci digg xàll wi, bu tolloo ci digg bopp yi, jëmm jenn du am ker, nay nit ku taxaw, nay bant buñ samp. Ci bis bu njëkk bi nag, waxtu woowu la ñëwoon fekk ko fa mu nekk ak ñam fa nekkal, mu ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti ràkk, muy tisbaar ci bis bu njëkk bi. Daal di buñ sëlmalee rek day daal di def mes. Waaye dem na ba ca kanam, dem na ba jëmm ju nekk am ker gu tolloo jëmmam, maanaam jëmm ju nekk ker gu tolloo jëmmam. Ci la ñëwoon ca bis bu ñaareel bi ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk, muy tàkkusaan. Buñ sëlmalee mu demaat, mu dem ba jant bi so. Jant bu so mooy nëbbutu. Jant bi bu fekkee da nga ko bu fenkee da nga ko mën di gis, bu tàngee ba tàng doo ko mën a xool te say gët du jooy. Waaye day dem ba saw ba tàmbali sedd, nga gis ko nam génne woon noonu lay nëbboowaat, di nëbbu di nëbbu ba maanaam ba fàdd nga xam ne dootoo gis dara. Loolu mooy fenk. Kon bis bu njëkk bi mi ngi ko ñëwal bi jant fenkee ba séenatoo dara, ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñetti rakk. Daa di demaat, dem na ba lëndëm gi dugg, nga xam ne jëmm joo séen doo xam bu dee nit, doo xam góor la wala jigéen, ndax lëndëm na. Lëndëm googu nag kañ lay fis? Mooy jant bi buy doog a so, dana am lu mel ni poudre bu xonq boo gis fi muy soyee, waaye poudre boobu day wàññiku lu gudd gi gën a lu gudd gi gën a dugg, muy wàññiku, day dem ba jeex tàkk. Bu jeexee tàkk nag ci la lëndëm gi di muur nag matale. Boobu la ñëwoon ci bis bu njëkk bi ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk, muy gee ci bis bu njëkk bi. Daal di demaat. Ba mu demaatee ba guddi gi xaaj, wala ñu ne buñ ko defee ñetti xaaj, benn bi jàll, maanaam sulusul layli am nisfuhu. Sulusul layli mooy benn quart bu njëkk bi, nisfuhu mooy moitié bi. Kon ci hadis bi am na tuuti ak wuute ci kañ la ko ñëwaloon ci geegu njëkk gi, ci geewu bis bu njëkk bi. Hadis bi dafa wax de sulusul layli aw nisfahu. Bu fekkee ci sulus bi la, maanaam buñ defee guddi gi ñetti xaaj, benn bu njëkk bi ba muy jàll la ko ñëwal. Waaye ba tey ma nga ca hadis ba wala aw nisfahu, maanaam buñ defee guddi gi ñaari xaaj, xaaj bu njëkk bi. Waaye lu ci mën di xew daal, loolu mooy geewu bis bu njëkk bi. Daal di demaat, dem nag ba fajar xar. Fajar xar, fajarit am na tuut taxaw seetlu. Am na alfajru saadiq, am na alfajrul kaadib. Alfajrul kaadib mooy fajar guy naxe, pour ne pas dire fen. Alfajru saadiq mooy fajar gu fés, fajar gu dëggu. Bo wolof day wax naan njël gu njëkk. Xam nga buñ nee njël gu njëkk, am na geneen njël, maanaam njël gu mujj. Kon bi fajar gi xaree ba fés, booba la ñëw ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñaari ràkk, muy rakkay suba ci bis bu njëkk bi. Xanaa ñëwagul na juróomi yoon. Ñëw na ba jant bi ba keroog jant bi jàngar bi ko, ñëw na ba jëmm ju ne amee ker gu tolloog moom, ñëw na ba jant soyee, ñëw na ba lëndëm gi duggee, ñëw na bi fajar xaree ba fés, muy juróomi fan, muy juróomi yoon di juróomi julli ci 24 heures bis bu njëkk bi. Dafa dem ba jant ba jengar bi ko, wala ba keroog jant bi jengar bi ko, ndax foofu dañ fi wax loo xam ne dafa mel ni njuumte la, ndax jant bi moom mësta jengar bi ko. Jant bi moom ma nga fam nekk di dox ab doxam, waaye ker gi mooy jengar bi ko. Ker gi mooy féete sow bu jant bi doog a fenk, gudd lool. Bu lu jant bi gën di yéeg muy gën di gàtt, dem ba bu jant bi tiimee bopp yi yenn jamono yi mu nekk ndeyjooru jëmm ji, wala mu nekk càmmoñ, wala mu dugg ci biiru jëmm ji, ndax bu jant bi di jaay day jaar ci xàll wi. Waaye léegi-léegi, waaye boobu nag ci la ñëwoon mu jiite ko ci bis bu njëkk bi. Bis bu ñaareel bi ma ngi ko ñëwal fa mu ko ñëwale woon tàkkusaan.
Fi mu ñëwee woon tisbaar ci bis bu njëkk bi jot na, Seydina Jibril ñëwut. Waaye terewut ñoom julli nañ tisbaar, parce que nee woon na, xamoon nañ ne fii lañ ko jullee woon démb, kon ñoom julli nañ ko, julli nañ seen ñeenti rakk. Xanaa di ko xaar, maanaam tàkkusaan. Waaye tàkkusaan bi mu ñëw ci bis bu ñaareel bi, déedéet, tisbaaru bis bu ñaareel bi ñëwut fam, maanaam fa mu ñëwoon démb, waaye dafa dem ba fañ jullee woon tàkkusaan, muy bu jëmm ju ne amee keram, muy tàkkusaan bis bu ñaareel bi. Waaye muy tàkkusaanu bis bu njëkk bi fañ ko jullee woon lañ jullee tisbaaru bis bu ñaareel bi. Waaw kay, waaye tàkkusaan bis bu ñaareel bi dafa toog ba jëmm ju nekk ak keram doublé ko, mu doog a ñëw ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakkay tàkkusaan. Xanaa gis nga tisbaar bis bu njëkk ba, ba keroog jant bi jengar bi ko, waaye tisbaaru bis bu ñaareel bi, bi jëmm ju nekk amee ker gu tolloog moom. Tàkkusaan bis bu njëkk bi, bi jëmm ju ne amee ker gu tolloog moom. Tàkkusaan bis bu ñaareel bi, bu jëmm ju ne amee ker gu ko mat ñaar, ker gu ko doublé. Mu des timis bis bu ñaareel bi. Timis bis bu ñaareel bi ma nga ñëwoon, ma nga ñëw ca bis bu ñaareel bi timis waxtu wam ñëwoon démb. Kon moo lay xamal ne timis benn waxtu la am. Ni tisbaar amee wa bis bu njëkk ba fañ ko julli bokkut ak bi ñu ko julli ci bis bu ñaareel bi. Tàkkusaan fañ ko julli démb bokkut ak fañ ko julli tey, waaye timis moom ci wenn waxtu la ñëw ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñetti rakk, muy timis ñetti rakk. Waaye geewu bis bu ñaareel bi kañ la ñëw? Geewu bis bu ñaareel bi, geewu bis bu ñaareel bi, geewu bis bu njëkk ba dama caa juumoon. Geewu bis bu ñaareel bi, geewu bis bu ñaareel mi ngi ko ñëwal, maanaam bi lëndëm gi duggee. Bis bu njëkk bi mu ngi ko ñëwaleen ba lëndëm gi duggee, waaye bis bu ñaareel bi la ko ñëwal bi ceeru guddi gi jàllee wala bi moitié bi jàllee. Kon geewu bis bu njëkk bi danaa ci dellu. Bis bu njëkk bi gee gi ma nga ñëw ba lëndëm gi duggee ci jamono ji nga xam ne li jeexitu sooyu jant bi disparaître na ba lépp lëndëm, booba la ñëwoon ne ko jógal julli ko, mu ñëw mu jiite ko gee ca bis bu njëkk ba. Waaye bis bu ñaareel bi damaa jumoon foofu, damaa jumoon foofu. Bis bu ñaareel bi gee gi moom la ñëwoon ca ceeru bu njëkk bi ci guddi gi wala ca ba guddi ga xaajee. Nga xam ne kon da ngay seetlu ne tusbaaru njëkk ba ak bu ñaareel ba bokkut, tàkkusaan bis bu njëkk ba ak bu ñaareel bokkut. Waaye gee gi moom, waaye timis ji moom ci benn waxtu la ko ñëwalee. Waaye geewu démb ak geewu tey bokkut. Ma répété ko, geewu démb mi ngi ñëwoon bi lëndëm gi duggee, waaye geewu bis bu ñaareel bi mi ngi ko ñëw bi ñetteelu xaaj bu njëkk bi jàllee ci guddi gi wala bi xaaj bi jàllee, sulus bi wala nisfu bi. Fajaru bis bu mujj bi nag, fajaru bis bu mujj bi ma nga ñëw, fajaru bis bu njëkk bi maa ngi koy fàttali, mi ngi ko ñëwal maanaam bi fajar xaree ba dëggu. Fajar am na ñaare fajar, fajar buy naxe ak fajar bu dëggu. Fajar boo waxee fajar day nuru lu xaw a teel, waaye dafa am fajar buy naxe ak fajar bu dëggu. Alfajrul kaadib ak alfajru sadiq. Ci alfajru sadiq nag la ñu woon jiite ko ñaar rakk ci bis bu njëkk bi, waaye bis bu ñaareel bi ma nga ñëw ba jamono ji leeree ba jëmm joo séen mu dànde la 100 mètres nga xam lam sol. Bu weexee nga xam, bu ñuulee nga xam, bu melee neneen nga xam, bu solee mbaxana nga xam, bu musóoroo nga xam. Waaye nag jant fenkagut, leer na naññ ba jëmm joo séen xàmmee lam solo ay couleur am, waaye jant fenkagut. Boobu la ñëwoon ci bis mujj bi ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñaari rakka, muy ñaari, muy rakkay suba yi bis bu ñaareel bi. Boo seetee fukk yoon a ngi noonu yoo xam ne bi Seydina Muhammad jëlee julli ci boroomam ba ñëw indil ñu juróomi julli: tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba. Yàlla bàyyiwu ko noonu, dafay yebal Seydina Jibril mu di ko jàngal waxtu yu julli ak nuñ koy jullee. Tisbaar la njëkk a ñëw, bis bu njëkk ba bi keroog jant bi jàngar bi ko. Ñëw tàkkusaan bi jëmm ju ne amee ker gu tolloog moom. Ñëw timis bi jant soyee. Ñëw gee bi lëndëm gi duggee. Ñëw suba Bi fajar xaree ba dëggu, mu juróomi yoon yu njëkk yi. Bis bu ñaareel bi, tusubaar ja ma nga ñëw foofu ñëween tàkkusaan démb. Bis bu ñaareel bi, tàkkusaan mi ngi ko ñëwee maanaam bi jëmm ju ne amee keram ñaari yoon, bi ker gu nekk doublé jëmmam. Waaye timisi démb ak timisi tey wenn waxtu la ko ñëwal. Waaye geey démb ma nga ñëwoon bi la ndem gu duggee, waaye geey tey mi ngi ñëw bi ñett, maanaam bi ñetteelu xaaju guddi gu njëkk bi jàllee, wala bu bi maanaam bi xaaj bi mu wàcce bi jàllee ni su aw sulus. Buñ nee sulus mooy guddi gi dañ koy xaaj ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba bu ba mu jàllee. Buñ nee nisf mooy dañ koy xaaj ñaari xaaj, benn xaaj bi. Maanaam gee ci bis bu mujj bi ma nga ñëwoon ba ñetteel bu njëkk bi ci guddi gi jàlle wala ba xaaj ba jàllee. Waaye fajar bis bu njëkk ba ma nga ñëw ba fajar dëggoo, waaye bu ñaareel bi bu mujj bi ma ngi ko ñëwal ba mu leeree naññ ba loo seen xàmmee nam mel, waaye jant fenkagul. Gis nga sëñ Mbàkke, Seydina ji bi mu ñëwee la yonente 10 yoon yooyu ci diiru 48 heures, ba mu noppee da ko ne: maa baynal waqtayni waqtun. Loolu lu muy tekki, maa baynal waqtayni waqtun, mooy julli gu ne, julli gu ne waxtu wañ ko julli woon démb fa la muxtaaram tàmbalee, waaye waxtu wañ ko julli ci bis mujj bi ci la muxtaaram yem. Kon muxtaaram tusbaar mi ngi tàmbalee bu jant bi, bu keroog jant bi jengar bi ko, ma nga yem bu jëmm ju nekk amee ker gu tolloog moom. Muxtaaram suba, muxtaarum tàkkusaan dugg tàmbalee fa muxtaarum tusbaar yem, waaye dem na ba jëmm ju nekk am keram ñaari yoon. Muxtaarum timis moom wenn waxtu la, mooy bu jant bi soyee. Muxtaarum gee ma nga tàmbalee fa lëndëm nga dugge, waaye moom ma nga dem ba ñetteelu xaaj bi jàll wala xaaju guddi bu njëkk, maanaam xaaju guddi jot. Foofu la muxtaar ma tàmbalee. Suba it mi ngi tàmbalee bu fajar xaree ba dëggu, ba dëggu al fajru sadiq, waaye ma nga yem fa lëndëm gi demee ba leer gi dugg, waaye jant bi du fenkagul. Mu ne ko nag waxtu wu nekk fañ ko jullee woon démb fa la muxtaar ma tàmbalee, fañ ko jullee woon tey fa la muxtaar ma yem. Maanaam kon al waxtul ixtiyaar yi, al waxtul ixtiyaar yi ci julli mooy di diggante yooyu nga xam ne Seydina Jibril moom la sun borom yebal mu di ko jiite Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Am ñu ko fekke, ña ko fekke bokk na ci Jaabir ibn Abdillah. Moo tax hadiisu imaamatu Jibril, Jaabir ibn Abdillah ñi ko nettali ñëpp ci moom lañ ko jëlee. Keneen koo ciy dégg, Jaabir ibn Abdillah ci la ko jëlee. Kon moom ca ña Yàlla dogal mu fekke woon julli ga ca la bokk. Boo seetloo nag, waxtu yi am na ci duggante. Dugganteeg ay waxtu mooy bu fekkee bii dafa jeex rek bee dugg, amul diggante bu fi dox, ñaari waxtu yi kon dañoo duggante. Kon tusbaar ak tàkkusaan dañoo duggante, timis ak gee dañoo duggante, timis ak gee dañoo duggante. Suba moom moo duggante wut ak wenn waxtu, suba moo duggante wut ak wenn waxtu, waaye suba ak tàkkusaan dañoo duggante, timis ak gee dañoo duggante. Loolu moo tax sax bi borom xam-xam yi ñëwee ba wut yeneen waxtu dolli ko ci waxtu yooyu ngir may jullit bi nga xam dafa amoon ngànt lu sariya nangu mu mën a julli waxtu bi ci ak jooxe te bañ koo fay. Waxtu yooyu nga xam ne borom xam-xam yi ñoo ko dayal nag, moom lañ tudde al awqaat ad daruriya, muy waxtu ku ñàkk pexe. Kon julli liñ ci bëgg mooy nga di ko def ci ak jooxe. Jooxe mooy julli ko benn ca waxtu wa Seydina Jibril jiite woon Seydina Muhammad. Ci biir waxtu yooyu it ku njëkk a julli moo ëpp tuyaaba, ka ca topp topp ca ba kere waxtu way jeex. Waaye bu waxtu yiñ tànn jàllee, waxtu yooyu ca topp nag mooy waxtu yu ku ñàkk pexe. Waxtu wu ku ñàkk pexe nag bu jeexee ci ak julli, kenn mënatu ko julli ci ak jooxe, la ca des mooy fay. Fay nag giirug dund la, saa soo ko fayut dalay wàcc, saa soo ko fayee mu wàcc la. Bu ñuy boole it, loolu moo tax bu ñuy boole li ñuy wax jullig boole, ñaari waxtu yu duggante la ñuy boole, tisbaar ak tàkkusaan wala timis ak gee. Bu ko defee, taxaw seetlu gi mooy Adduna ba adduna daj, Sénégal ak Makka ci yem ak Bangladesh ak feneen, ci hadis boobu muy hadisu imaamatu Jibril te Jaabir ibn Abdillah nettali ko, ci la ñuy jële seen waxtuy julli, ci la ñuy jële seen waxtuy julli. Waxtuy julli yi, bala ko nit kee takk ci ay montar wala ci beneen moyen, dafa war a dellu hadisu imaamatu Jibril ba mën a xam kañ la jant bi jengar bi ko, kañ la keroog jant bi jengar bi ko, mu xool ca foofa waxtu wuy jot, kañ la jëmm ju nekk di am keram, kañ la jëmm ju ne di am ñaari keram, kañ la jant bi di so, kañ la fajar gu dëggu di am, kañ la lëndëmu guddi gi di jeex, maanaam ba leer ak suba gi tàmbali dugg. Il faut que ki bëgg a génne waxtuy julli ci fu mën a doon ci pàkki adduna yi dana fuglu yooyu, dana fuglu yooyu ba xam waxtu wu ci nekk, mu xool nag booba nag montar yi lan lañ ci wax, mu doog a bind waxtu sàngam, kon nangam ci ay waxtu yu tegal nangami minute ci lay jot. Boo seetee loolu, bu loolu ki koy seetit du maanaam du jël atte benn bis wala atte wenn weer, maanaam maasala ci at yépp, at mépp, déedéet. Boo seetee mawaaqitu salaat fi waaqiti salaat boobu Sëriñ Mbàkke bu so defoon, nee nañ ñaata at ci la ko liggéey. At yam ko liggéey jege na 30 at, defe naa jege na ko at yu bari ci la ko liggéey, ndax bis bu ko raw bu nekk ci at mi day xaaraat déwén. At mi bu dee 365 jours nga bëgg a génneel Tuubaa gi ay waxtu julli, war ngaa fuglu loolu ma la wax: jant bi kañ la ker gi jengar bi ko, kañ la ker gi di am kemam, kañ la ker gi di double, kañ la jant bi di so, kañ la fajar gu dëggu gi di am, kañ la leer gi, kañ la lëndëmu suba gi dem, leer gi dugg. Da nga ko seet ci mbooleem 365 jours yi at mi, di ko bind nag ci ay waxtu ak ci ay minutes, doog a mën a wutal foofu nga nekk waxtu julli ci at mi. Te it boo ko defee fenn ba xam 365 jours yi, bis bu nekk xew-xew yooyu nga xam ne ci la Seydina Jibril wàcce loon yonente bi, kañ lay am ci diiru 365 fan. Maanaam sa lool yi nga bind ba takk ko, sa natt yooyu nga bind ba denc ko, am na diirub at yoo xam ne boo ko yoree war nga koo yeesalaat, ndax lépp luy aju ci doxuk jant bi ak soppeeku da ciy gaar. Kon loolu liggéey la bu xereñ a xereñ boo xam ne niñ ko woyofale woyofawut noonu, ndax damaa gis ne Sëñ Mbàkke waxtu yu julli fu ne lañ koy jële. Bu dee Ndakaaru da ngay toog rek, am na koo xam ne moo koy méngoo di indi ay këyitam yoo xam ne ay waxtu lañ ciy bind. Mas naa koo laaj benn waaye mu ne ki ñu koy jox de météo lay jóge. Ah, météo lay jóge, yàlla na fekk mu jàng diine. Bu fekkee météo lay liggéeyee, météo am nañ ay moyens yoo xam ne xaj na fuglu ko dana gën a yomb, waaye bu fekkente ne delluwul ci hadis imaamatu Jibril ba noppi doog a fuglu phénomène yooyu, kon ak nekk météo du tax mu man dara ci waxtuy julli. Kon vidéo boobu foofu rek laa bëggoon ñu tënk ko fi bala moo gudd, waaye nekkoon na loo xam ne macha Allah bëggoon nañ ñu di ci delluwaat, di ci delluwaat ci waxtu julli yi, ndax julli ci waxtu, julli ci waxtu moo nu war, waaye ci njëlbéenu waxtu wa bu amul ngant. Bu fekkente ne nit waxtu julli jot na nga ne ci sa yitte bopp yoo xam ne ngant la nga am sharia nangulu la ko, maanaam da ngay am bakkaar fekk ngay julli. Sëñ Tuubaa nee na wan mi azima zambi lil muwaxxiri waxta salaatihi bila usrin duri. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ki nga xam ne waxtu julli daa jot mu ne ci yitte boppam, wutal boppam ngant te ngant la sharia nanguwu ko, nee ko yow mi ci teg sa bët, nee ko toggoo nga bàkkaar bu rëy. Kon waxtu julli dañ ko war a jooxe, waaye jooxe ca muxtaar ma, waaye ca njaalbeen ga. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.